Ñu ngi nuyu Oustaz Cissé di ko di kontaane, macha Allah, fidèle auditeur Feeling Dakar la, saa su ne day participer.
Oustaz, waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Ci participer.
Day wax lu gàtt waaye day wax tam lu am solo, lu am fulla.
Maman, fi ñu nekkoon, maanaam Ciré Clédor Ly, li nga xamante ni wax na ko, naam ba tey waxul, kon dafa mel ni li nga xamante ni wax na ko maanaam soxal na ko. Maanaam haute trahison bi nga xamante ni jàpp que ne ni Macky Sall dañ ko war a arrêté aussi.
Waaw, parce que li muy wax lu mu maîtriser la, parce que dossier bii nii, li nga xam ne moo concerné Sénégalais ñu moom ko te ñu war ko xam.
Dossier bi, waaw.
Président moom mooy base bi. Te am na loo xam ne ci wàllu état lu ñu war a wax ci kaw ak lu ñu war a wax warta wax.
Wax ci suuf.
Liñ naan woyu këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Moo tax maître Ciré Clédor Ly dafay junju rek, day junju. Te am na loo xam ne ci biir la ne, kenn du ko wax ca kaw. Kon bu ñu waxee loolu am na lu feeñ ak lu nëbb. Looloo waral loolu, mais ñoom bu ñu waxee rek am na fu ñuy waxee, am na côté bu ñu waxee. Parce que bu ñu demee ñoom seen bopp, ñoom ñi sekkoon nguur gi, dem ba benn waxtu, ñoom ci seen bopp ñu booloo ñëpp daje aéroport génn réew mi. Génn goo xam ne amul duggaat parce que y a problème.
Y a problème, tout à fait.
Man fépp foo xam ne am naa sañ-sañ jóge sama réew. Sénégalais yi génn bitim réew liggéey yëpp dañu bëgg ñibbisi. Te ku ci nekk dangaa sañ.
Buñ sañoon
Léegi nan ngay tàggoo voyage boo xam ne dangaa génn rek ndaw dem, ne doo ñëw. Mais nañu ñëw rendre sénégalais yi compte.
Voyage sans Ñu wax leen lan mooy lan.
Waaw, ana liñ leen dénkoon, ana fi ñu ko dugal ak lii ñu def nii. Foncier yi nga xam ne ñu ngi leen ko jiiñ. Luñ leen jiiñ sax moom nañ ko ñu wax fan lañ ko jëlee ak lan moo tax ñu am ko. Parce que nag ñun suñu alal lañ leen jiiñ, lañ leen dénkoon ay milliards yoo xam ne dañ ko leb te amul fenn foo xam ne mën nañ ne milliards yooyu fii lañ ko dugal. Parce que dañuy dem ba benn moment ñuy wax affaire de surfacturation. Tey buñ la liggéeyloo benn tali, ñu ne tali bi tey 10,000 nga ci war a def, nga ñëw ne tali bi 30,000 moo ci nekk.
Benn tali, waaw.
Nga dépensé ci 5,000, desee juróom ya. Donc am na ci yoo xam ne tey da ngay gis ni ba ci ay marché dañuy ne lii kat lii laa ci war a def, lee laa ci war a def, nga ñëw gis ne kii kat liñ ci war a def damaa war a xadd sama néeg. Nga war a xadd néeg bi, xaddoo ko, ñëw jël faux plafond def ci.
Teg ci.
Kon am na ci yoo xam ne ay njuuj njaaj yoo xam ne ay nit Xëy na président Macky Sall bu amee xalaatu liggéey wala am bëgg-bëggu liggéey, am na ànd nag ay nit yoo xam ne dañoo jubadi.
ci biir.
Te jubadi boobu moo waral ba muy dem daa doon mer ci moom, mere leen. Parce que président Macky Sall ku ko gis ba ci dernier moment da ngay xam ne président Macky Sall mi dafa ànd ak mer moo xamante ni xëy na lu mu yaakaaroon noonu ak déception ak désolation boo xam ne am na ko. Tey ñi mu àndaloon ba wóolu leen, yaakaar ne bu ñu àndee dinañ liggéey réew mi, seen bopp lañ fi nekkaloon.
D'accord, un moment yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, comme ni la ko waxee, à chaque fois mbégte la di toog yow di waxtaan yow li nga xamante ni moom mooy ci wàllu politique. Bu ñu jógee foofu nag dañuy dem fi nga xamante ni moom mooy premier ministre bu Canada woo na ki nga xamante moom mooy di suñu président Bassirou Diomaye Faye, di Justin Trudeau. Maanaam dégg nga lu mu wax, dafa bëgg maanaam gisanteeg Bassirou Diomaye Faye pour waxtaan. Ban jàngat nga am ci le premier ministre bu Canada?
Waaw, parce que loolu xalaat bu rafet la, parce que Bassirou Diomaye nag c'est un jeune président boo xam dafa dynamique ba pare da ngay gis sortie yi muy def. Ba ci dem bi nga xam ne dem na ko Guinée Bissau, dinañ ci ñëw.
Tout à fait.
Tey képp ku am ambition bëgg liggéey wala tey ressources yi nga xam ne Sénégal am na ko. Ba am na ci yoo xam ne ñu ngi wax ne avion yi doon génn di génnee or bi Sénégal yëpp dañ ko arrêté. Parce que dem na ba Sénégal amul buntu, amul palanteer, amul caabi, amul kànnaar.
Li gars yi naan du dem may
Dañuy dugal ak a génne comme nu leen neexee, suñuy ressources di génn ko dugg te amul benn motif bu valable buñ koy defee. Sénégal ñun waroon nañ doon dëkk boo xam ne dañuy dund comme ni Libye daan dundee, pétrole lépp, or, amul loo xam ne pierre précieuse yi. Yaa ngi dégg, phosphate, gaz, lu nekk war nañ ko mën a tey buñ ko amee. Tey war nañ ko mën a jaay yeneen réew. Sénégalais bu nekk yëg ci sa bopp, sénégalais bu nekk bañ a am coono. Parce que Sénégal du dëkk bu rëy boo xam ne tey sénégalais bu ñu dellusee tey étranger yi ñoo fees, parce que sénégalais bi yëgatu fi boppam. Lu mu gàtt gàtt ñooñu dañ fiy for dara te war nañ koo def. Mais bu ñu demee ba am noo xam ne noonu la ñu war a doxalee, di fi liggéey, di fi jëriñu. Tey sénégalais waroon nañu mën a dellusi parce que li fi nekk war naa mën a yor sénégalais yi. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaamatulah.
Sama yaay, naa
Ñu ngi sant bu baax sëñ bi, na ngeen def?
Diop, naka ngoon si?
Ça va, ñu ngi sant. Loolu sa xalaat ci waxtaan bi?
Allo.
Sëñ bi, ñu ngi ci plateau bi, lan moo sa xalaat ci waxtaan bi?
Allo.
Sëñ bi, ma ne lan moo sa xalaat ci li ñuy wax ni Bassirou Diomaye warta recevoir Barthélémy Dias?
Ah, la ma ci xam.
Waa, ci plateau bi lañ nekk, dañu nekk ci direct.
Waaw.
Allo, waa kii Abdou Khoudia. Am na ci loo xam ne tey président bu taxawee ne dafa bëgg a gis Bassirou Diomaye, Bassirou nekk na koo xam ne nit ku am njariñ. Wala tey benn premier ministre réew wala keneen ak keneen ku ko ci gis rek gisub njariñ lay doon. Parce que Sénégal mooy réew mi mën a jëriñu ay doomu aadama yu bari, ay réew yu bari, parce que li ñu yor fii sunu borom baaxee nañu loo xamante ni tey ñu bëri dañ koo soxla, te ñun ñu ngi koy exploiter d'une façon bi nga xamante ni Sénégalais bi yéegu ci boppam. Kon Ousmane Sonko doon na ko wax di ci avertir ñenn ñi, ne leen tey am na ci loo xam ne bu ñu demee ba egg ci, duñ ne réew mi tubaab yi duñ ko jariñoo, parce que lépp loo gis rek nga yor ko yow rek doo ko jariñoo, dafa am ñoo xam ne mën nañ cee jariñu. Parce que lii ñu Yàlla baaxee yëpp dimbaluñ ci, tubaab bi amu ko, muy gaz bi, muy or bi, muy lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koy am, ci réewum africain yi lañ ko amee. Kon bu ñu demee ñoom ba soxla ñu, war nañoo mën a jëriñante, te fekk na ñun njariñ bi ci ñun lay ëppee. Mais ñi fi nekkoon dañ fa am toogaay boo xam ne tey lu ñu ëpp lu ñu fi exploité ñun, bu doon 20 la, ñun 5 lañ ci am. Wala 10 dërëm. 10 dërëm bi sax duñ ko ci am, parce que xaajaat bi ñoom dañ koy jël. Ñun 5 yi la ñuy am, te loolu duñu mën a jëriñ. Bu ñu bëggee dundee noonu nag ci ay ati at, dinañ doon ñoo xam ne tey dañuy waye di. Duñu tekki, te suñuy réew dañ fi jóge di dem uti yeneen réew, te suñu doomu réew te duñ ci jariñu. Dañuy génn di daw di wuti loo xam ne dañ ko fee bàyyi, te lépp lu jëriñ bitim réew nag fii Afrique la jóge. Moo tax mu dem ba africain yi fippu nag, doon benn say, te Bassirou ak Ousmane Sonko bokk ci, ñu doon ay panafricanistes yoo xamante ni dañu taxaw nekk benn say di xeex pour benn cause, mooy mu ñu tubaab bi di saax-saaxee, ni ñuy jëlee sunu richesse, ni ñuy jariñoo, te ñun mënuñ cee gis sunu bopp. Am na ci noo xam ne kon tey bu benn tubaab ñëwee, benn ministre wala dara soxla Jomaay, dina xam ne soxla na ko am jom, ku xam ni muy def, koo xam ne lépp bala moo def c'est réfléchi. Parce que keroog gis nga tey seen coalition Jomaay président bi daje bi lépp du pour waxtaan la, parce que ni nguur daan doxee ak nguur bi ni muy doxee du benn. Parce que lépp loo xam ne dañ koy def dañuy concerté wu, daje waxtaane ko. Lu uteeg loo xam ne kenn day taxaw ne la lépp lu am maa ciy teg sama conc, maay def, maay dindi, maa buur, maay bummi. Loolu moo waral réew mi di sooxee. Moo tax bi ñu taxawee ba nguur gi faloo, dama ne nguur gi nguuru benn tànk la. Bi Macky faloo rek laa def révélation ne leen nguur bi nguuru benn tànk lay doxee. Te nguuru benn tànk moo waraloon nguur gi sooxe bañ toll fii. Nguur gi sooxe ba réew mi suux. Kon bu ñu demee ba Yàlla teg loxo yi ci teg réew mi ci loxo yi set yi, kon war nañoo taxaw jàppale, muy mag muy ndaw. Ku nekk war ngaa fàtte fa nga nekkoon ci côté politique, ñu jàpp ci liggéey ko. Ba lépp loo xam ne ñun ñëpp ci war a jariñu, ku ci nekk gis ci sa bopp, ba tax keneen ki nga xam ne néewoon na doole ba ñëw di la dékk loxo, dootu ko def, day mënal boppam, am taxawaay boo xam ne taxawaay bu dëgër boo xam ne réew mi ñëpp ci gis seen bopp.
D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy.